Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, ñu ngi julli ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di sant Cheikhul Xaddim Xaadima Rasul, waaye di nuyu mboolem kilifay diine yi ne ci réew mi ak biti réew. Noonu la ñuy jaajëfalee mboolem internet boo xam ne yaa ngi toog di ñu xaar ci at dimanche ju ne, ñu ànd ak yéen ci lépp lu jëm ci wàllum actualité wu ñu war a waxtaanee. Ginnaaw bi ñu gërëmee Alaaji Sanjogu Mbeng ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni moom it def na ko ci ay points yu mu gis, ñëw ànd ceeg ñun ci ay laayante biir. Tey nag ñu ñëw ak yéen fas yéene waxtaane ci ay points yu ñu bëgg a waxtaane ak yéen. Xam ngeen ni soxna Maimouna Ndour Faye, ci waxtu wi daaw, ci même bés biñ ko agressé woon ba jamate ko ay paaka, ginnaaw bi mu defee Farba Ngom émission ba ñibbi, bay ñibbi këram, ci lañ ko agressé. Ci même waxtu, ci bés bi nga xam ne ci la ñuy convoqué waat Farba Ngom, lu mel noonu arrivé waat na ko. Mu nekk loo xam ni liñ naan tombe dafay waral ay gaaf. Ñu ñëw nag xool ndax lu tax ñu bàyyi ba ci même moment am benn pick-up wala 4x4 wala wata boo xam ne daal daw na ba ñëw ci teleem di am yu mu doon def, gaa ñi gis ko mu daw, waaye nee nañu filmer nañ ko te yaakaar naa am nañu matricule oto bi. Moom Maimouna def na benn déclaration ci yooyu, dinañ ci dikk bu ànd dogal borom bi. Farba Ngom mi ñu jàpp, Barthélémy Dias waxoon nañu ci ab campagne ñi ñu sàcc la ko, bis bu ñu la jàppee nag di nga nëb ci kaso bi. Ñun nag ñaanaluñ ko mu nëb ci kaso bi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla na génn ak jàmm, te bu dee lañ koy toppee dafa am, ñu nangu ko joxaat ko Sénégal. Dinañ ci dikk. Tahirou Sarr, ginnaaw bi ñu ko jàppee moom itamit rek ab géndeeku lay doon, dinañ ci ñëw soo àndee ak dogalu borom bi. Waaye Cuun Boutique mi ñu jàppoon ci weer yi ñu génn, am lu ñu wax ni moom la am lanteeg nit, loolu yi itamit dinañ ci dikk ginnaaw bi ñu ko àttee ba àttee ba daal di féete boor, dinañ ci ñëw bu àndee dogalu borom bi. Waaye ñu dooree ko rek ak ñamale gi, maanaam di ñamale gi ñu baaxoo ànd ak yéen. Tey nag ñamale gi mooy, xam ngeen la fois passée ñëwoon naa fii wax leen wala boog wax suñu kilifa googu, boroom xam-xam bu mag boobu di Abdou Karim Sall. Ginnaaw bi mu nuyoo ba pare, gis naa Babacar sax def ci benn liggéey bu am solo, waaye loolu lañ koy fàttaliwaat di ko wax ni ko dafa mel ni message bi ñu ko envoyé gis na ko. Di leen fàttali itamit ni Abdou Karim Sall ci waxtu wi ñuy wax ak yéen ma nga ca Makkatal Mukarram, dem na. Abdou daal dem na, Yàlla bu mu fa jaare nag, ndax am nañu demoon Màkka jaare fa, te Abdou moom yaakaar naa dana dellusiwaat ndax dañ koo soxla. Waaye la ma ca ñor rek, ba mu demee def vidéo ba muy jeexal, daal di bamtoo jeexalee ñaari yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te nee naa ko noonu la, boo dee wax ak ay jullit, di wax ak ñoo xam ne yee jàpp nga ni yéen a bokk pas-pas, sooy jeexal da ngay jeexalee wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, waaye bañ a jeexalee wasalaamun ala man ittaba al huda. Kon boog jërëjëf, mi ngi noonu sax, déglu leen ko.
Maa ngi baalu ak ñëpp, di baal ak ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ma nga kon ca Makkatal Mukarrama. Ah, bu jaamu Yàlla jeexee, Yàlla na dellusiwaat rek. Am na nag ay gaa yu génneen jaaree foofu, waaye yaakaar naa moom du ca bokk. Yaakaar naa moom su paree ca la muy def, moo xam umra la wala lu muy doon, dana dellu siwaat incha allahu rabbi. Ma takk samay gille. Ginnaaw bi loolu itamit ñamale gi dana ci bokk. Ñu bëgg a waxtaanee ci ñamale gi. Dafa am benn vidéo bu ma gis ab benn oustaz koo xam ne sax ab oustaz lañ koy wooye, waaye bu fekkoon ci réew mu normal la ñu nekk, réew moo xam ne dañuy segg kan ma war a nekk oustaz, mën na àgg du àgg ca garaatub oustaz ndax du am ay diplôme wala njàng mu koy may loolu. Dama gis ñuy partager benn son boo xam ni benn waaye ca nekk naan bu ñu xëddee ba pare wala bu ñu salaatoo dañu lay aaye kot wala dañu lay aaye Fotti baaraam ak yooyu day fen, waxul dëgg. Amul benn diine bu ko santaane. Li ñu santaane ci koor leer na ba ñépp xam ko, li ñu ci tere leer na ba ñépp xam ko. Amul téere bu bind wala amul xaddiis bu ñu mën a yër fekk ca lii, wala amul téereb alxuraan bu ñu mën a liir fekk ca ni boo xëddee ba pare dañ lay aaye nga kott sa jabar, maanaam nga seere ko. Amul fenn fu mu am. Waxu dëgg. Bàyyi leen di jël njàngale mi bëgg gaañi TikTok la, wala ñu wërale la réseaux sociaux yi, wala ñu challenge la ngay fenal diine ji. Dañu bàyyi loolu, baaxul. Liñ la tere ci weeru koor xam nga ko, xam nga ko. Bu la neexee boo wooree ba pare, boo wooree su la neexee nga futti sa mbubb, sa jabar di la wokkal sa ginnaaw. Su la neexee nga ngeganu ci sa kaw jabar. Su sa jabar neexee mu lay raayal di la wokkal sa bopp ak sa yaram. Amul benn ci téere bu ko aaya. Waaye dafa am luñ fuñ la aaye, limite buñ la aaye nga dem fa. Te jàpp naa ne yii yépp ma la wax na ku ci nekk am na maîtrise wu, maanaam am na maîtrise wu toog sa jabar di la wokkal sa bopp, wala mu lay wokkal sa yaram, wala nga ngegoonu ci boppam, wala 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 yooyu. Defe naa kenn amutuk feebaru naan kat lii moom ku ma ko defal faaw ma àgg ca lee. Kon ñu bàyyi loolu rek ni du dëgg, ay caaxaan la. Te am na yoo xam ne sax bu ko nit ki dee def, bu ko nit ki dee wax, day tekki ni moom loolu lañ koy wax. Ndax yow demoo ci néeg jàmbur ba dégg jabar ja naan ko soo ma kottul du ma nelaw. Demoo ci fenêtre jàmbur yër fa ba dégg jabar ju naan soo ma kottul du ma nelaw. Kon yow boo ñëwee naan bu ñu xësee salaatu amul kott, naan ay boo ma kottul du ma nelaw, kon yow li ngay lan lay def ci sa biirub néeg nga bëgg a ñëw di ñu ko jàngal, wala lan lay wax ci sa biirub néeg nga bëgg a ñëw exposé ko ci àddina bi? Téel sa caaxaan yooyu yi. Ku ci am soxna mu lew la, lislaam aayewu la nga sori ko ci weeru koor, lislaam aayewu la nga dendandoog moom, lislaam aayewu la waxtaan ak ngeganoog yooyu. Lii la lislaam di tere daal mooy nga sëy ci bëccëgu weeru koor ak nga nekk ak moom ci foo muy génne loo xam ne ci yow day yàq sa koor, waaye loolu dara newu ci. Bu ko defee mbokk yi, jox nañu leen sujet bi léegi li ñu bëgg a waxtaanee ci bu àndee dogalu borom bi. Dañ koy dooree ak mbirum Thioune Boutique. Thioune Boutique, xam ngeen ni ci taxaw bu mujj bii nga xam ni ci la waroon taxaw, dafa amoon sax ay mbir yu taxoon ñu dàqoon àtte boobu bii. Waaye bi ñu dellusee mu taxaw ngir ñu war ko àtte, juge bi dafa jël dogalu tëj ko un an yoo xam ni dafay tëdd lii, waaye lële dañ ko koy baal. Maanaam daal tëj nañ ko 6 weeri kaso yu muy tëdd kaso ak amende 1 million franc CFA. Maanaam 1 million dana ko fay ki mu joteel, waaye dina tëdd 6 weeri kaso yoo xam ni itamit dafa war a tëdd doog a kii. Ndax ñu fàttali ni daanaka tëdd na benn weer, kon am na 5 weer yu ko dese ci prison bi. Muy benn, ñu ne xaalis bi mu war a fay toll na ci 15 million. Kon boo ci dollee million bi nga xam ni moom lañ ci teg muy amende bi, dafay nekk kon 16 million yoo xam ni Thioune Boutique même bu tëddee penam ba mu jeex, am na 16 million yu koy xaar ngir mu fay ko. Moo tax démb ak tey xaritam yi, am di jàmmam yi, ku nekk yaa ngi def genre téléthon wala daal ay laajte ngir jàppale ko. Waaye ci loolu, ci benn jàngat bu ma ci bëgg a ñëw rek, ginnaaw bi ñu ko ñaanalee, yàlla na Yàlla teggil ko lii lépp. Ay nattu la, ay nattu la rek, dañ koo bindoon ci jëm. Waaye bu la lépp jàllee, dama def benn jàngat ci dundinu Thioune ak ni mu doon dundee. Nga jàngat ci itamit taxawaayu sénégalais ci wetu moroomam, ci bu projecteur yi tàkkee ak bu làmp ak bu micro yi tàkkee ak bu nit ñi dee wax. Thioune dafay amoon xew ci septembre bii ñu génn. Ma gis fa ay sëriñ yu baree baree bare, ay politiciens yu baree baree bare ak ay xaritam yoo xam ni jàpp naa ni ci côté internet moo taxoon ñu xamante ak siiw gi mu siiw. Ñu ñëw ci mu xewam, Lépp lu ñu jox Cuun, àdduna bi yépp gis nañ ko. Maanaam ginnaaw bi mu yëglee ngénte li daal, ba bés ba ñëwee suba la ngénte li, ba ci bésu ngénte li, oto yaa ngi wàcce, enveloppe yaa ngi ñëw, caméra yi tàkk na, lu ci waay joxe da nga naan diw moo la jox lii, waaye nee na nga kaalawoo ko, xaw ma nga raxasoo ko, waaye xeeb na ko. Maanaam daal ñu gis Cuun ju boutique moo xam ne jàpp nañu ne am na teraanga bu mu lebal ay nit ci wàllu voix bi mu am, ci image am bi mu am, mu jàppale ci ay nit. Waaye nit ñooñu daal, man ci li ma jàngat mooy kon bu làmp yi tàkkee lañ mën a delloo li leen Cuun boutique daal di lebal, waaye ndeke bu làmp yi fayee duñ ko ko mën a lebal, duñ ko ko mën a fay. Lu tax? Muy 15 million. Ñooñu ñëwoon ca xew ma ëpp nañu 15 nit yoo xam ni ci li ma gis ak li ma xam mooy ëpp nañu 15 nit yoo xam ne yëkkati nañu teraanga jox Cuun. Te 15 nit yooyu, liñ doon seede ci Cuun ak liñ doon wax ci moom, jàppoon naa ni ëpp na, maanaam am nañu yéene ju ëpp jël 2 million jox ko. Kon ku mën a ñëw ci xewu nit muy teral doomam, di séentu gan di doomam, muy teraanga ju rëy ci nit, su nekkee ci jafe-jafe tey ba nga xam ne tey jabaram, doomam ak ay waajuram ak i mbokkam dinañ toog 15 weer duñ ko gis parce que dañ koy tëj ci kaso bi. Ma jàpp ni volonté wu xew ku ko man, mën nga am volonté wu yëkkati, maanaam ñooñu bu kenn ku nekk yëkkati woon 100 000, waxuma la sax million, kenn ku ne yëkkati 100 000, su fekkee image boobu ñu wan Sénégal yi dëgg la, bu ñu yëkkatee 100 000 teg ci taabal ji, Cuun doonul woon àgg tribunal bañ koy condamné. Ki ma amal jafe-jafe nag, kenn du ko blâmer, ndax yoon moo fi tege ñu ni sooy bu kat soo amee Baye Assane nangam, su ngeen àggee ci digg boobu, bu fekkee mënulaa baal, da ngeen dem ci yoon. Yoon nag li fi nekk moom moo day àtte. Waaye jàpp naa ni man de bis bu làpp yi tàkkoon, ma dem ca xewum jàmbur, man fa lu ne, dige fa lu ne, def fa lu ne, tey jii mu nekk ci wàllum yoon, dana ma jaral lu ma am ci sama alal danaa ko def ngir du àgg fii. Waxuma nag ni ña demoon ci ngénte la defuñu, waaye dama ne yéene bi ma gisoon ci ngénte la, yéene boobu bu ko nit ñi amoon ba ñu déggee ci Cuun am na problème, warul woon a àgg tribunal bu fekkee problème bu xaalis la. En tout cas ñu ngi koy ñaanal nag Yàlla génne ko ci te bu ñëwaatee ci société bi mu xoolaat bu baax fan lay teg tànkam. Siiw neex na lool, waaye des fois man koo gérer dafay jafe. Nit ñi, dama Yàlla baal, gëmuñu kenn. Nit ñi, na ma Yàlla baal, bëgguñu kenn, seen bopp képp la ñu bëgg. Même bu ñu nee la yaa fi nekk ba nga gëm ni yaa fi nekk, bala ngaa xam ne nekkoo fi, jafe-jafe dana ñëw. Ñu bari ci ñoom, ñi ëpp ci ñoom ñi naan la yaa fi nekk, dootoo leen gis, dootoo leen dégg. Bari na ci ay nit yu fi nekkoon doon bëggal Sénégalais yi, ñii feebar dab na leen, ñii accident nañu, ñii xewi nañu, ñii dañoo ñàkk. Waaye Sénégalais yi daan wax naan yéen la ak yéen la ñuy topp, ndekk topp ñu leen. Doy na la rek tey nga doxantu woon benn bëccëg wala guddi, nga dem kër Cheikh Amar, nga xool kër gi nga daan dem, fekk fa Sénégalais yi, fekk fa nit ñi, fekk fa communicateur traditionnel yi, nañ fa daan feesee buntu kër ba fees dell. Tey nga dem Cheikh Amar, boo xefee mën naa am sax gis ku mu yónni dana jafe. Maanaam daal ñamu daan gis ñi ci ëpp ñëwatuñ fa. Ñu ngi koy ñaanal nag moom Yàlla defal ko tan bu baax a baax, defal ko wér ci barke Serigne Saliou mi nga xam ne moo nekkoon wasilaam. En tout cas am jàngale la rek ci man ak ku mel ni man, ñu bàyyi xel ci suñu dundin ak nit ñi. Lii ñuy def ab liggéey la. Ñun ak jaaykatu socc yee yem, ñun ak jaaykatu déem yee yem, ñun ak jaaykatu fëgg jaay ak jaaykatu dàll yeeg jaaykatu pochette yi ñoo yem. Métier la ñu yor, métier la ñu yor. Seen métier nit ñi la ñuy xaar pour jënd, ñun suñu métier nit ñi la ñuy xaar. Nit ñooñu nag dafa am loo xam ne moo leen liyee. Soo ko xamul nag ba dépassé foofu, mën ngaa dugg ci ay guute yoo xam ne du ko jar. Kon boog loolu benn ñamali la, benn point la ci point yi ñu doon waxtaanee. Barthélémy Dias dafa yëkkati ay kàddu, am lu mu ñu xamal ci ki nga xam ne mooy Farba Ngom. Ñu déglu vidéo bi dellu si waat.
Fii bu gën a mag bi fii la dëkk, fii Matam. Dama ne ku musul am xëy, ku musul am registre de commerce, ku musul am NINEA, kenn xamalu la benn liggéey, nga ne tey yor nga alal ba sa chauffeur mën a dugg sa kër di fa sàcc milliard. Xam ngeen kooku ab sàcc la.
Dama ne sàcc boobu nag, fii laa koy waxee, ma bëgg ay mbokkam dégg. Di nga tëdd kaso ba nëb ci kaso bi, maa la ko wax.
Kàddu yi de Barthélémy Dias moo ko yëkkati woon. Su ma juumul, kàddu yi ca Fuuta la woon. Ah, bi mu yëkkatee kàddu yi, dégg ngeen lim ci wax. Defe naa ku mel ni man ak keneen de àggul woon ci yéene Farba Ngom mu nëb ca kaso ba. Waaye ay politiciens comme ñoom ñoo ñu doon xamal li Farba amoon démb ak lim amoon tey. Waaye bi mu amee problème tey, moom Farba ak Tahirou Sarr, nga xam ni dégg nañu ci témoignage bu Farba def. Macky Sall moo def ab témoignage ci Tahirou Sarr. Macky Sall dafa wax ne Tahirou daal daf koo yéem. Ñu ni ko: Macky Sall, lan moo tax Tahirou yéem la? Mu ni Tahirou Sarr maanaam dafa simple, dafa oyof. Ñu ni ko: ak lan? Mu ni Tahirou Sarr day ne ci circulation bi di dawalal boppam, du ànd ak garde corps, du ànd ak kenn. Ñu ni ko: ak lan? Mu ni Tahirou Sarr musul am sol yére bu am daamina, maanaam Tahirou bu sol yére day simple, maanaam simplicité wu Tahirou daf koo yéem. Ñu ni ko: ak lan? Macky Sall ni li ma yéem ci Tahirou Sarr mooy kenn mus koo dégg ci dara, te fu mu toll mi ngi di dimbali jaamu Yàlla yi. Témoignage bii Macky Sall ko def ci Tahirou Sarr. Alors am ay Sénégalais yoo xam ne nag leeru ma nag dara, leeru ma ci, mais ci banc de touche yi Sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy wax, di ko jiiñ Macky Sall ak di ko tuumaal, naan Macky Sall, Tahirou Sarr prête-nom Macky Sall la. Xoolal ma googu tooñ ñi tooñ Macky Sall, di ko tooñ Tahirou Sarr. Te témoignage su Macky Sall bii bu mu teeyee xelu kenn nag, Macky Sall daa gis ko simple, gis ko baax, gis ko oyof, mu seede ko. Waaye mën nañoo bañ a seq dara. Waaye daal diggante Farba, Macky Sall ak Tahirou moom miinante nañ, maanaam xamante nañ. Bu gaañi mënul woon a jot Macky Sall, Farba Ngom fu mu toll daf daan jot Macky Sall. Sàllaaw même Macky Sall am na tukki yu mu daan tukki, tukki yi mu daan tukki, ñi koy njëkk a yëg ci ñi ko jege ak ñi gën a xam ay dem ak dikkam ci ñi ko jege. Am na sax ay DG yu mu fal ak ay ministres yu mu fal, daawuñu xam fu mu jëm ak ci lu muy dox. Waaye daal alaa kulli xaal, Farba Ngom moom daana xam chaque jour Macky ci lu muy ne. Même bu jëlee avion, bu wàccee, ñi muy njëkk a woo téléphone ci lay bokk, même buy départ, même bu escalé, même bu dee day yokkaat ci programme mu tukkeem leneen, Farba moom da daan yëg lépp. Waaye nag Sénégalais ñooy wax ni nguur sii di Tahirou prête-nom Macky Sall la. Waaw, loolu moo xam naa Tahirou bu génnee dana lijjanti yooyu, ndax am na Sénégalais yu koy wax. Ndax dama dégg kooku ñu naan moom mooy leeral askan wi, mu ni Tahirou Sarr aw askan dañ daan am jafe-jafe, Tahirou dem jël xaalisam taxawu ñooñu, après mu des ak état. Li ko jiitu, Ousmane Sonko daf ñu ko waxoon ci 2STV, su ma juumul 2016 la, am Sénégalais yu bari yu ko wedd, maanaam ci mbirum 94 milliards yi. Dossier 94 milliards yi ak famille bi nga xam ne nee nañu Tahirou dafa nekkoon seen diggante ak ni ko Ousmane waxoon, ki ñu koy dëggalal mooy nguur soosu ñu naan leeral askan wi. Ñu dem déglu ji Ousmane Sonko lim ci waxoon, après ñu dellu si waat.
Te dossier boobu benn rek la ci dossier yi de. Gis nga li ñuy wax les dossiers des acquiescements, maa ngi ci yor lu mat 10. Benn entreprise de détournement de deniers publics à grande échelle la. Biñ jotee, bi ma jotee dossier bi, ma commencé def samay recherche, jël sama avocat ne ko demal conservation foncière nga wutal ma état de droit réel ak copie collationnée. Ñu def suñuy recherche ba gis ni dossier bi luubal bu garaaw a ci ne. Dañoo dem nangu suufu benn famille, jaarale ko ci ay fausse décision de justice, daat koy wëlbatiku yónni kooku ñuy wax Tahirou Sarr, mu dem waxtaan ak benn pàcc ci famille bi, ne leen léegi yéen dossier bi yéen ciy daw depuis des années, mënu leen ci jot. Man nag mun naa leen jox 2 milliards ak lu ci tegu, ngeen jox ma, ngeen defal ma acquiescement.
Bi ñu defee loolu ba noppi, ñooñu def ko, mu am beneen pàcc ci famille bi ñu yëguloon affaire bi, ñooñu ñoo jóg def opposition. Dossier bi dem tribunal, tribunal cassé acquiescement bi, parce que en matière immobilière mënul am acquiescement justement. En matière d'indemnisation pour cause d'utilité publique mënul am, mënoo ñëw di intervenir, intermédiaire mënu cee am. Décision de justice ñëw, ñu cassé loolu. Kon ñoom amatuñu base légale, mais jël nañu xaalis jox une partie de la famille. Ñoom ñu def seen combine. Bi ñu ko defaree, bi ñu amee loolu ba pare, dafa dem ñoom waa domaine Mamour Diallo ne CCOD daje na, xool nañ dossier bi, Tahirou Sarr ak entreprise am, ñaari entreprise la, am na droit indemnisation 94 milliards.
Sofico.
Waaw, Sofico ak beneen bu ñuy wax IFO. Xam nga loolu trian weesuwul loolu. Ab famille doon daw ci àqam, ñoom administration ñu toog ne duñ leen ko jox, dem yónni seen nit.
Mais yow lan nga ci yow?
Xaaral ma terminer rek, maa ngi ciy ñëw. Soo ma laajee rek may bàyyi ma terminer rek. Nga yónni sa nit mu dem def nax famille bi, wëlbatiku le lendemain nga ne ko yow jox nga leen 2 milliards, waaye ñun état nañ la jox 94 milliards. Bi ma gisee dossier bi, ma xam ne lii mbuxum la.
Kàddu yi lañu Ousmane Sonko waxoon ci Tahirou Sarr, maanaam daal ab famille nekk ci jafe-jafe, nga ñëw dox seen diggante wala état ñëw doxale la seen diggante. Mais bu ñu waxee ne dara nekk ci diggante état ak aw askan, ma ne non, lii daal man mënuma koo gëm. Am kenn koo xam ne Tahirou rek la daan défendre, Tahirou rek la daan lijjanti mbiram ak nu mu setee. Ñu naan ko xawma leeral askan wi, xawma lëndëmal askan wi. Ñu dem déglu ci moom li nga xam ni moom la ñu waxoon ci Tahirou Sarr ci ay jamono.
Dem na ci banque yi lépp lu mat 40 milliards di indemniser ay familles yoo xamante ne dañu nekkoon ci ay difficultés seen wàllu terrain, di jënd ay terrain yoo xamante ne ay familles ñoo ko moom, nekk ci situation yu difficile, di créer stabilité dans ce pays, di fekk suuf yoo xamante ni ne ay lébu ñoo ko moom mu yàgg, kenn indemniser leen, kenn fayu leen, mu ñëw jël xaalisam dugal ko ci uniquement pour stabilité am. Parfois même ay projet état, projet yoo xamante ni état bi moo ko moom, ñu war a indemniser ay famille, état du am, mu jël xaalis dugal ko ci. Ba instant bi may wax ak yow, état amee na ko lu mat 80 milliards.
Omar moom moo ñu xamal ginnaaw bi ñu Ousmane Sonko joxee kàddu yi, ki ko déglu tey te àndul ak état bu Sénégal am ci xel ñaar. Léegi ki àndoon ak moom, moom man moo ubbi sama xel, leeral sama xel ni lii Ousmane di wax dëgg la. Ndax nee na Tahirou mii daal dafa nekk waaju baax, dafa neex waaju, waaju mën na social ba munta seetaan askan wu sonn. Bu gisee askan wu sonn, da cay wuutu état wala day jël alalam def ko ca askan woowa ngir askan woowa bañ a sonn. Waaye su paree nag dem des ak état. Loolu daal Omar a ñu ko wax. Léegi nag nan la état di def, nan la état dem bay sonn? Ah, ñu xam fi, ñu baal ma nag ci tudd gi ngeen tudd ku mel ni Babacar Ngom. Ñun xam na ñun homme d'affaires la bu ñu xam ay société am. Ku mel ni Serigne Boub, ay homme d'affaires la bu ñu xam ay société am. Ku mel ni nga mën koo lim. Léegi ñu àgg ba ci jamono état am jafe-jafe ci digganteem ak aw nit, mën a jël yaakaaram teg ko ci waaju ñu naan Omar Sarr. Omar Sarr moom lijjanti ñooñu ba pare ba état yoreel ko 80 milliards yoo xam ne da koy topp état pour ñu fay ko. Léegi lu tax muy topp état 80 millions te Omar moo ñu wax ni dafa dimbali ñooñ ci somu xaalis, defe naa sax su ma jul wax na ba tudd 40 milliards. Waa lu tax ñu dégg ci waxi Omar 40 milliards yu Tahirou Sarr joxe, daal di ni nag di topp état 80 millions, 80 milliards? Loolu Omar war nañu ñoo leeralal loolu mooy lan. Nan la Tahirou mën a joxeelee pare di topp état 80 milliards? Ci élément bu njëkk bi Ousmane Sonko dégg nga mu ni am na milliards yu mu joxe woon, après pare di laaj état wala boog ñu fay ko 94 milliards. Ñaari wax yooyu daal bëgg nañ ci am lu ñu leer. Omar, somme bi ak somme bi ko état war a jox, bëgg nañ ci am lu ñu leer. Waaye ci moom ak Farba Ngom, jour bi ñu leen jàppee, ñu wax ni am nañu garantie wu teg ci taabal ji lu toll ci 400 et quelques milliards pour ñu bàyyi leen ñibbi seen kër. État daal di wër lijjanti ba gis, su gisee Ah, daanee ñu xam ko, su gisul ñu delloo leen seen alal. Man nag man ma ànd ak ci ñi wax ni état waru leen a delloo xaalis bi, ndax dañoo jàpp ni justice dafa jàpp ni xaalis bi xaalisu sénégalais la, maanaam 400 et quelques milliards. Bu fekkoon ni Tahirou ak Farba Ngom, ba ñu juddoo ba fi ñu toll, saa su nekk dañ leen doon fay 10 million, ba ñu juddoo ba fi ñu toll, ñuy lekk di naan, ami kër, am lépp, di dimbalee, mënuñu fee am 400 et quelques milliards. 400 et quelques, maanaam 400 et quelques milliards, musuma foog ne am na ay doomu aadama yu ko denc ci réew mii wala yu ko investir ci réew mi te munoo wane, munoo teg bët ci ñooñu liggéey bi ñuy liggéey. Est-ce que xam nañ 400 milliards liñ ci mën a defar? Ndax xam nañu rek 10 milliards liñ ci mën a defar? Maanaam lii ñu déclaré ci xaalis ni mën nañ ko teg ci taabal ji pour garantie, lim mën a defar ci ay hôpitaux, lim mën a defar ci ay usines, lim mën a décanter ci réew mi. Ndeke boobu am na ñaari jëmm yoo xam ne ñoom ñaar képp li ñu am comme garantie bu ñu mën a teg toll na ci 400 et quelques milliards. Mu des nag ci ginnaaw loolu lan la ñu denc? Parce que man sooy bu su ma mënee jël téléphone bii, ñu may sonal ci dara, ma ne léegi saa yi mën naa laa jox téléphone bii nga téye ko ba keroog mu leer. Kon man lan laa denc? Ñaata téléphone laa denc? Ñaata laa yor? Ñu ne waaw, ñu ni Farba de indi woon na nangam ci ay milliards yoo xam ne bi ñu xaymaa ay immeuble am mooy defe naa 31 milliards. Waaye kii jël jackpot bi nag moom mooy Tahirou mi nga xam ne moom nee nañu li nga xam ne mooy bi ñu xoolee titre foncier bi mu am ci 8000 hectares yi, mi ngi toll ci 300 et quelques milliards yoo xam ni moom it bokkoon na ci li mu teg garantie. Muy ca Mbaan. Ca Mbaan googi Ousmane Sonko am na lu mu ñu ci waxoon, yàgg na. Bu ñu neexee ñu xool vidéo bi dellu si waat.
Na ngeen xam ni àdduna bi yépp a teg seen bët ci suufu Mbaan. Fu ne la nit di jóge ci réew mu ne, ñu ne ko nañ dem Mbaan, ñu daggal la fa. Di ngeen dem ba yéen waa Mbaan da ngeen di doon gan biir Mbaan. Kenn ku nekk kër gi nga am mooy lii la dese ci biir Mbaan, waaye suuf soo bàyyee sax dootoo ko am.
Lii Ousmane Sonko junjoon nañu ko ca Mbaan, muy benn dëkk boo xam ne Ousmane nee na woon ñi ko jël téye ko, bis bu ñu ca paree yéen fu ngeen bàyyee sax dana leen të. Exemple, ñu ni Mbaan wala 8000 hectares yooyu boo ko doon xayma, maanaam mooy Dakar. Ñu ni daal lu toll ni Dakar soay bu am na ko ci suuf. Loolu kan moo koy joxe? Loolu koo xam ne ci jamonoy ndongoloo ab marchand ambulant nga woon, fan lañ mën a ñëwee ba 2025 nga am dëkk bu toll ni Dakar, nga amaat itamit yeneeni kër ci réew mi ak feneen fu dul réew mi? Ah, Yàlla de mën naa wërsëgal ku nekk, waaye lii moom soxla nañ ci ay leeral ñun askanu Sénégal. Waaw mbokk yi, loolu leen la rek ci li ñu doon waxtaanee. Ñu mujjee ko ak li nga xam ni moom mooy Maïmouna Ndour Faye. Maïmouna dafa amoon jafe-jafe, dafa amoon jafe-jafe ci jamono yi nga xam ni heure bi daaw la woon rek, bi mu invité Farba Ngom daaw ba génn, ci lañ ko agressé. Am na sénégalais yoo xam ne sax gëmuñu woon ni agression la. Am na sénégalais yu gëmoon ni xëy na moo ko def, waaye man moom xamoon na koo xam ne mu ngay liggéey ci teleem di fa xëy. Wax dëgg Yàlla, man mi xamoon kooku xamoon naa ni du ab complot, maanaam dañ koo jam. Am na ñu ni moo xotti boppam, xawma lan ak lan, mais daal li ci mën a am daal mooy sénégalais yu bari nga xam xamoon nañu lii moom agression la. Ñi jiiñ ko Pastef, ñi jiiñ ko ñii, ñi jiiñ ko ñii, waaye li gën a leer moom mooy ndey mbili gi bu ñu ñëwee ba jamono ji ak li xewaat, dafa mel ni moom mi ngi comprendre ni mbaadu dafa am aw nit bu ko bëgg a jaxaseeg waa Pastef. Ci sama xalaat nag laay waxee, waxuma ni loolu la wax, mais man ci li ma dégg mooy ak li ma gis ci ay waxam mooy dafa bëgg a comprendre ni am na nit yu ko bëgg a indil jafe-jafe jaarale ko ci waa Pastef, maanaam daal lépp lu dal ci kawam ñu ni Pastef la. Ñu déglu may bi nga xam ni Heure bii daaw ci waxtu wi, ci même bés, maanaam date bi nga xam ne ci lañ ko agressé woon, ci même date boobu daanaka la benn waay dawal otoom ba biir wala boog ba buntu teleem, mu wàcc am yu mu doon jéem a def, gaa ñi génn, mu daw. Ñu déglu Maimouna après kàddu yi mu yëkkati, ñu dellu si waat.
Des individus yu nekk ci biir. Donc vous l'avez suivi ci vidéo bi. Lii nag dinañu ko mettre à la disposition de la police ngir ñu enquêter xam c'était quoi la motivation de ces gens-là. C'est arrivé ce matin. Dañuy rek prévenir nag et puis di jël les Sénégalais à témoin, parce que en tant que citoyen, on a le droit de vivre tranquillement ak xel bu dal ci réew bi nga xam ne moom mooy Sénégal. Li xewoon daaw xëy na dépassé nañu ko, l'enquête est toujours en cours, on n'a pas encore arrêté ki nga xam ne moom moo def loolu. Borom bi, borom oto boobu nag, bu ko yeboo mu xam ne dinaa lijjanti lan mooy motivation am, ñan ñoo nekkoon ci oto bi ak lan la ñu bëgg. Lu ni mel nag ci suñu kanam la ñu doon alerter rek.
Kàddu yi man nag ci laay sukkandiku di wax ni oto bu am plaque naqari wut a topp te enquête bi wërta sori, ndax yow da nga dugg, da nga ñëw am koo invité woon waxtu wi daaw, nga génn ci même bés ñu agressé la ci jamono élection, nga xam ne boobu reporté élection xajul na fi. Mar détaillé su ci bakkanam jàlloon, dañ mën nañ cee reporté élection, mën nañ cee sax tëj ay nit yoo xam ne seen yoon nekku ci, ndax boobu dañoo jàppoon ne Maimouna problème bu mu am rek Pastef ñoo ko ko teg, ndax gaa ñi jàkkaarloo woon ak moom dañ ko doon gëmloo ni ko problème boo am Pastef la. Ginnaaw bi régime Macky Sall daanoo, mu amaat même problème bi. Ay jàngat am na ci, muy kan moo am intérêt ci bundu xatal Maimouna Ndour Faye? Kan moo ci am intérêt? Ndax bu fekkee ni état bi fi nekk la, defe naa su ma jumul musuñoo am ak Maimouna Ndour Faye benn problème, te amul enquête bu mas a jóg jëm ci mbiru Maimouna Ndour Faye, ñu gis ci wala ñu xalaat ci kenn ku bokk Pastef. Kon kan moo am intérêt ñëw di indil ay jafe-jafe Maimouna Ndour Faye? Léegi nag li ma jaaxal mooy plainte daaw bi, yëguma woon ma mouvement bi mu doon def ci côté, ndax ñu ngi koy topp, ndax toppuñu ko, ñan ñoo ko def, est-ce que après awma ci ab xabaar lu dul ni bi ñu agsiwaatee ci problème bii mu am, Maimouna wax nañu ni ñu boobu mi ngi woon en cours, léegi lu ko teree woon a dox. Loolu itamit dafay teeyal xelu ko mel ni man, ndax daaw la amoon état wu Macky Sall mën a dem ba jàpp ay nit ñoo xam ne nañu ay terroriste la ñu woon, am nit ku ñu agressé, te dem nañ ba am yàqiin ni waajooju kat bi mu ñëwee ni ñu gisee affaire yi am na lu ko taxoon a jóg. Amul enquête wala boog yëguma ko, topp ñu ko, ubbil ñu ko dossier wala yëguma ko. Ñu ñëwaat ba ren affaire bi amaat, Sénégal yi bari doog a xalaat naan lii lu tax muy am te waxuñ ñu dossier boobu fan la toll. Ñu bari jàpp ni dossier boobu amul enquête. Léegi nag comme lii am ni xam naa jombul oto bi am na matricule la ñu wax, am na ay caméra surveillance yu fa nekkoon, jël nañu oto bi. Jàpp naa ni ci régime bii ak ci lii ñu gis, Maimouna Ndour Faye dana topp ay vidéom, topp plaintam ba ñu xam oto boobu kan moo ko fa indi woon, lu ko taxoon a jóg, lu tax mu ñëw mel ni kuy filmer, lan la doon seet, kan moo ko yebal. Yooyu daal defe naa ne ak état bu bees bii moom dana ko topp ba am ji li nga xam ne moom la bëgg. Mbokk yi, lii la ñu indi woon tey. Dañu xaw a guddee tuuti, moo tax vidéo bi du mën a gudd ak point yu bari ñu ci bëggoon a waxtaanee. Xam naa ne dañ leen jox rek incha Allah ab dikk ba dimanche ak jàmm, ñu ñëwaat ak yéen ci beneen waxtaan. Ñaanal leen koolu jàmm. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.